الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. وقال الذين لا يرجون لقاءنا. Buur ne wa qaala, wax na, allazina, ñooñu nga xam ne, laa yarjuuna, yaakaaruñu, liqaana, daje ak ñun, nga xam ne yaakaaruñ benn yoon ne buñ dee dekki dana am, naan lawlaa unsila, malu tee wàcceef, alaynaa, ci ñun, al malaikatu, malaaka. Bu fekkoon Yàlla dafa bëgg ñu gëm, lu tee mu wàcce ab malaaka mu nekk suñu yonentu, su ko defee mu mën ñoo wax ne Yàllaa ko yónni, ñu mën koo dëggal. Aw nara, wala ñu gis, rabbana, suñu borom, wala Yàlla dindi kiiraay bi dox suñu digganteeg moom, bañ janoog moom, bu ko defee ñu doog a dëggal ne moo la yónni. Yàlla nag ne ñoom ñi wax wax ji de, laqad istakbaru, sàkkoo nañoo rëylu, fii anfusihim, ci seen bopp, bay naan na Yàlla ñëw wax ñu ne moo la yónni, ñu doog a gëm. Wa ataw, beew nañ, xutuwan, ak beew, kabiran, gu màgg, ci sàkku gi ñuy sàkku Yàlla ñëwal boppam pour wax ne moo yónni yonent bi, ñu doog ko gëm. Yawma yarawna, bis ba danañu gis ñoom way weddi, almalaikatu, malaika, laa busra, déet ak mbég, yawma seen bisub keroog, lil mujrimina, ñeel way weddi yi. Yàlla ne keroog boo xamee ne yéeféer yi gis nañ malaaka yi, malaaka yi ñuy sàkku naan nañ ñëw pour ñu xam ne Yàlla yónni yonent bi, wala boog na Yàlla yónni ab yonent, ab malaaka ngir ñu doog koo topp. Mu ne keroog bi ñu gisee malaaka yi, bu keroogee benn mbégte duñ ko am. Wa yaquluna, danañu wax nag bu keroogee, comme ni nga xamee ni aadaab Quraysh la fii ñuy faral di ko wax bu mbir taree, naan hijran mahjura, mooy na ngeen muslu ci mbir mi ak muslu, na ngeen ko waajal. Mu ne bu keroogee wa yaquluna, danañu wax ñoom yéeféer yi naan hijran, muslu leen, mahjuran, ak muslu ci mbugal mi nga xam ne moom lañ jàkkaarloot. Wa qadimna, sukkandeku nañ nag, ila ma amilu, jëm ci la jëf nañ ko, min amalin, ci ay jëf yu baax. Su ko defee nag li nga xamee ne ñu ngi ko daan jëf, ñu bëgg caa sukkandiku ngir am aljana. Yàlla ne fa jaal naawu, mujjal nañ jëf jooja, haba an, mu di pënd, mansuuran, bu ñu wisaare. Ashaabul jannati, waa aljana yi nag, yawma izin, bisub keroog, xayrun, ñoo gën, mustaqaran, ci yenduwaay, ci saxuwaay, wa axsanatu, ñoo gën a rafetit, maqilan, ci yenduwaay. Su keroogee nag ñi nga xamee ne ñoom ñooy waa aljana, seen place, seen bërëb mooy gën fuuf bërëbam ñi nga xam ne ñooy waa safara. Wa yawma tasaqqaqu, bis ba nga xam ne danañu xotti, asamaawu, asamaan yi, bil xamaami, ànd ak niir yi, ñoom it ñu xotti leen. Bis ba nga xam ne asamaan lépp day xar nekk ay lëngeen, niir yi dal di xotteeku. Wa nuzilu, danañu wàccee, al malaayikatu, malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan, nga xam ne nee nañ sefere bu ne rek malaaka nga fa tollu, fu ne rek fa malaaka tollu dafay laaj fu may jaar. Borom bi ne ko xottil fi nga nekk, dal di dem. Asamaan si nekk ay xotteeku xotteeku. Malaaka yi dal di wàcc tanzilan, ak wàcc ñëw yawmal qiyaam, comme ni nga xamee ne ñu ne woon ci seen bàmmeel ñëpp, ñoom it dekkal nañ leen, ñi ne ci suuf ak ñi ne ci kaw, ñoom la ñuy dajale. Yawma seen bisub keroog, alaqu, dëgg, li rahmaani, ñeel na borom bi de. Bu keroogee dëgg te mooy nguur ak moomeef lépp dafay dellu ci loxob Yàlla. Wa kaana, nekk na bis booba, yawman, di bis, asiran, boo xam ne aji jafe la, alal kaafirina, waral way weddi. Bis yawmal qiyaam nag bis la boo xam ne bu jafe la, bu tar la ci ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla. Wa yawma yaaddu, bis ba dana matt, asaalimu, aji bokkaale ji, nga xam ne mu ngay weddi boromam, ñu ne mooy Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt. Demoon na ba yonent bi waar ko bay waar gi dugg ci xolam, mu tudd baati seede yi, mu delluwaat nag gannaaw gannaaw ga weddiwaat lislaam ngir rek sàkku ngërmandel Ubay ibnu Xalaf, ngir xaritoo gi doxoon seen diggante ñoom ñaar. Ubay wan ko ne ko yow nag comme da ngaa tuub, na la wóor ne man ak yow moom suñu diggante dagg na, jeex na. Mu wëlbati ko waat nag dal di weddi pour mën a ànd ak moom. Yàlla ne bis bu keroog nag, wa yawma yaadu, bis ba dana matt, asaalimu, aji bokkaale Yàlla ja, ala yadayhi, ci ñaari loxom, ngir rëccu ak perta. Yaqulu, dana wax nag moom kooka naan: yaa laytanii, aka neexoon man, ittaqastu, ma jàpp, ma rasuli, ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sabilan, yoonu njub.
Su keroogee dana taxaw moom moomu te mooy Uqbatu Ibnu Abi Muayt, wala képp koo xam ne rek am na ak xaritoog nit gu dox sa digganteeg ngëm Yàlla, da nga taxaw di rëccu naan aka neexoon ma topp Yàlla. Yaa waylata, oona ma samak toskare, laytani yelantoon na man lama taqis ma jàpp fulaanan diw xalilan, lama taqis du ma jàpp fulaanan Ubay mi xalilan mu di sama xarit. Su keroogee nag mu ne oona ma samak toskare, aka neexoon ci aduna Ubay mi du ma xamanteeg moom, waxuma laak di xaritoog moom ba may wàññi walis njub. Laqad adalla ni réeral na ma xani zikri walis waar baxda is jaani, gannaaw boo xamee ne ak waar dikkal na ma ba ma waaru ba topp Yàlla, mu walbati ma ba ma delluwaat ci ak jaahiliya, aka neexoon ma bañ koo xam. Buur ne wa kaana nekk na a shaytaanu saytaane lil insaani ñeel nit wala lil insaani ñeel yéeféer xasuulan di yaddaakoon wala di ku ñu gàcceel. Yéeféer daal saytaane mosul dañ di gàcceel yéeféer, te mooy bu ëllëgee bu ko waree bam bàyyi boromam mu dal di dañ talu ci moom, wane ne moom yoonam new ci moom. Wa qaala wax na rasul yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ne yaa rabbi e yow sama borom, inna qawmi yee nekk sama nit te mooy Quraysin wala ñi nga xam ne mooy sama xeet, itaqasoo jàppee nañ haasal quran, alquran ji nga jox ma mahjuran mu nekk lu ñu bàyyi. Yonent bi dal di woo boromam ñaan ko ne ko sama nit de alquran ji nga ma jox pour ma waar leen yitteelut leen, dañ koo jox gannaaw, dañ koo tongu. Waga salika buur nekkem nii ñu defee noon ñeel la ci saw nit, jaal naa lañ defee noon likulli nabiin ñeel bépp yonentu boo xam ne jiitu woon na la, defal nañ ko moom yonentu boobu adduwan noon minal mujrimina bu tukkee ci bokkaalekat ya. Nii nga amee ay noon yoo xam ne dañ laa bañ bàyyi sa téere duñ ko jëfandikoo, noona lañ defe mosa defal bépp yonentu boo xam ne yónni nañ ko mu am ay noon yoo xam ne ay noonam lañ bokk ci weddikat ya. Kon nag yow it muñal comme ñooñu nañ muñee woon. Wa kafa doy na bi rabbika ci sa borom haadiyan muy aji gindi ñeel la, wa nasiran muy aji dimbale la ci say noon. Yàlla nag doy na la, moo lay gindi ci yoon wi nga xam ne moo yoonu jub, ba tey it moo lay dimbale ci say noon. Wa qaala wax na alladina gaa yi nga xam ne kafaroo wedd nañ naan lawla nusila malu tee wàcce faale ci Muhammad mi alquranu alquran ji muy wax jumlatan waahid wenn yoon rek, comme ni Tawraat wàccee woon nga xam ne Moussa dafa dem rek andil leen Tawraat mu nekk téereb lëmmu léppam ñëw. Saboor noonu la wàccee woon. Alquran ji nag mu ne Yàlla koy wàccee, lu tee mu wàcc comme téere yi njëkk nañ doon wàccee. Buur ne kasaalika kam nii nga xam ne wàccee nañ alquran mu nekk lu teqale ko, loolu ñun ñoo ko def li nu sabbita ngir ñu saxal bi ci alquran foo aadaka sa xol. Ñoo ko wàccee wàccee wu teqale ko diir bu yàgg ngir alquran mën a sax ci sa xol ak it di ñëw bépp ate boo xam ne rek ate bu xew la. Waratal naaw toftale nañ ko moom alquran tartilan ak toftale muy ñëw say an fa say an mooy dara par dara. Wala yatuunaka duñu dikkal la ñoom bi masalin ci yàq sa mbir illaa jixnaaka, lu dul rek dikkal nañ la ñun Yàlla bi la xaq ci luy dëggal sa mbir de. Sa nit ñii nga xam ne ñoo la bañ di la weddi, lépp loo wax rek ñu indi lu ko yàq, duñ fekk ñu ngi indi luy yàq sa mbir rek, ñun Yàlla ñu ngi indi dëgg joo xam ne moom la ñuy dëggalee sa mbir. Wa axsana tayit dana mu rafetal tafsiran ak firim ak rafetal. Yàlla dana jox alquran joo xam ne day biral di leeral naññ dëgg ji nga xam ne moo nekk ci sa kanam. Alladina gaa yi nga xam ne yuxsiruna def na pàngaleen ala wujuhihim ci seen cëlmaay ilaa jahanama ñu jëm jahanama, ulaika ñooñu la gaay charru makaanan ñoo gën a bon a place te mooy jahanama, wa adalu ñoo gën a sànku sabilan wala si yoonu njub wa. Wala qad aataynaa jox nañu Muusa alkitaaba Tawraat, wa jaalnaa def nañu maa wa ànd ak moom mu nekk ab yonentu aqaaw mbokkam ma Haarunu Haaruna wasiran mu nekk ndimbal ñeel Muusa comme nam ko ñaanoon Yàlla. Fa qul naa ñu wax nag ñeel leen ñoom ñaar ne leen izhaba dem leen yéen ñaar ilal qawmi jëm te nit ña alladina gaa yi nga xam ne kasaboo wéet nañ bi ayatina ci aaya suñu, te mooy Firawna ak aw xeetam nga xam ne dañoo weddi suñuy aaya, jël leen samay kéemaan ngeen dem yóbbul leen ko, dal di leen waar ci Yàlla. Bañ demee ñoom ñaar yóbbu kéemaan yóbbu yonentu bi Yàlla, dal di leen wax ne Yàlla ñu yónni, ñu weddi leen ñoom ñaar. Bañ leen weddee nag fa dammarnaahum ñu alag leen ñoom ñëpp tadmiiran ak alkande, bañ weddee ñu alag leen sànk leen ñoom ñëpp. Wa qawma nooyen fàttalekul ci alquran ji xisaab nitu noohin ya lamma kasaboo ba ñu weddee arusula yonentu yëpp Mu def ko jamoo ngir ku weddi sab yonentu jamono rek weddi nga yonentu Yàlla yónni yëpp, ndax li nga weddi mooy nit ni yow rek Yàlla du ko yónni ci yow, te ay nit ni yow ñoo mos doon ay yonentu. Yàlla ne fàttalikul bi nga xamee ne nit nooyin yow weddi nañ seen yonentu ya, te mooy weddi yu ñu weddi mboolem yonentu ya. Axraqnaahum, labal nañ leen ñoom ñëpp gannaaw ab diir, wa jaalnaahum, ñu mujjal leen li naa si ñeel nit ñi ñëw ci seen gannaaw, ayatan, ñuy waar ñeel leen. Wa axtadnaa, waajal nañ nag ëllëg alaxira, li zalimina, ñeel way weddi yi, azaban, mbugal, aliman, buñ méttal. Yàlla ne képp ku weddi ëllëg waajal naa ci yow mbugal muñ méttal lu bokkul ak mbugal mi dal fii ci sa kaw ci aduna. Waxaadan, fàttalekul xaat, te bu ñu waxee xaat mu ngi ci na mu nitu Hóod ya. Wa samoodan, fàttalekul giir Samood, te mooy xawmu Saalix. Wa asxaabu rasi, ak waa teen ba, ñu ne mooy nitu Suwaybu. Fàttalekul ñooñ ñëpp ak seeni xisa, ak kenn ku nekk ñoom fa jaar fa Yàlla jaar ak yow bañ weddee ndawal Yàlla ci seen kanam. Wa quruunan, ak ay maas, bayna salika, yoo xam ne nekk nañ ci diggante xaat ak asxaabu raxsi, kasiran, maas gu bari ak maas gu bari goo xam ne dox nañ ci diggante Saalix ak Suwaybu. Ñëpp weddi seen ab yonentu, Yàlla wàcce ci seen kaw alkande. Wa kullan, képp, darab naa sa nañ la ñeel ko al amsala, misaal. Wa kullan, ku mucc ñoom, tabar naa, alag nañ ko tabbiran, ak alkande goo xam ne li ko waral mooy weddi gañ weddi seen ak yonentu. Wala xada ataw, woy nañ nag, alal qaryati, ci dëkk ba, allati, dëkk ba nga xam ne umtirat, taweef na, matara soowi, tawab ñaawteef, te mooy tawab mbugal ci seen kaw. Naka noonu mbugalam Yàlla it woy na ba yegg ci dëkk boobu nga xam ne moo doon Saddoom, di dëkkub yonentu Yàlla Lóot. Ñoom it Yàlla alag na leen alkande bu doy waar, mu tuddee ko matara sawi. Afalam yakunu, man ndax nekkuñu xoon ñoom ñii wala boog ñoom sa nit, yaraw na xaa, di gis jeexit yooyu bu ñuy tukki seen yoon yi nga xam ne ci lañuy jaar dem Saam, ñu ngi romb suuf sa nga xam ne fa la nit loolu ya dëkkoon, te gis nañ jeexit yi nga xam ne moo fa nekk ba tey, di mandargaal ne fii ay nit fi woon, waaye di mandargaal ne alkande wàccoon na ci seen kaw. Kon lu tee ñu waaru? Balli am kaanoo, nekkoon nañ ñoom, laa yar joona, duñu ragal nusuuran, ak dekki de. Li tax loolu nag, li tax tiituñ mooy dekk gi nga leen di wax moom lañ gëmut, waaye jeexit ak mbugal moom gis nañ ko. Wa ida ra'awka, ndem gis na la, bu la yéeféer yi gisee, in yattaqisuunaka, déet ñu lay jàppee yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, illaa husuwan, lu dul nga nekk ku ñu hijjit. Mu ne ko saw nit daal buñ la gisee ñoom dañ lay jàppee reetaan. Bu ko defee nag ñuy wax naan: waaw, ahaza allazi, ndax waa ji mooy ki nga xam ne baasa yónni na ko laahu Yàlla rasulan, mu di yonentu? Ndax kii ñàkk solo kii mooy ki Yàlla yónni def ko mu nekk ab yonentu? In kaada, moom de xaw na, la yudilluna, di ñu wëññi, an alihatina, wali suñuy Yàlla, lawla an sabarna, su fekkoon ne du muñ gi ñu muñ, alayha, ci waxam ji de. Kii daal demoon na sax bañ xaw koo gëm ba mu bëgg ñoo wëññi, su fekkoon ne du muñ ak njàmbaarte gi ne ci ñun. Buur ne wa sawfa ya'lamuuna, xel nañuy xam ñoom, xiina yaraw na, waxtu wa danañu jàkkaarle al asaaba, mbugal. Suñ demee ba janoog mbugalam Yàlla, su keroogee danañu xam man adalu, ana kan moo réer, sabilan, ci yoonu jubi. Su keroogee danañ xam ñoom ñu weddi wala julit yi kan ci ñoom